Par rapport à beaucoup de choses, parce que Cheikh Bara Ndiaye suba dafay wuy ji dikk par rapport ak li mu waxoon, ay propos yu mu waxoon ci Thérèse.
Thérèse Faye Diouf.
Waaw.
Alors da nga souligner benn mot bu am solo. Régime bi du ñu protéger kenn. Régime bi bu ñu protéger kenn, dañuy mel ne ancien régime. Régime bi bu Bamba tooñee Aïssatou, ñu faral Bamba, làkk Aïssatou def na ko sudul noonu, day mel ni neneen. Tey bu ñu nee Cheikh Bara, lan la ñuy wax? Patriote. Ousmane Sonko. Cheikh Bara lan la ñuy wax? Doomi daara. Cheikh Bara lan la ñuy wax? Doomu ndeyu Mara Niass. Cheikh Bara lan la ñuy wax? Moom lañ fi jàppoon, moom lañ fi fekk këram, jabaram nekk en état.
Wallaay ndeysaan.
Ñu bari da ñooñu ñu barricade këram. Foqati ko, jël ko. Doomam juddoo ci ginnaawam. Ba mu jël ko, su ma jum tuddee ko avocat bi. Daj lu metti.
C'est sûr.
Kon tey kooku dund na kaso, xam na luy kaso. Mais tey propos Bamba moo graaw. Gis nga tey communication dafa am solo ci doomu aadama.
Bien sûr.
Cheikh Bara dafa toog def ay révélations inédites yoo xamante ne nee na il a les preuves. Yemul ci loolu, ne Thérèse Faye bien avant, auparavant, 12 ans avant nguuru Macky Sall, Yoff la dëkkoon. Di fay chambre bu 35 000, moom, jëkkëram ak doomam. Ñu génnee ancien photo Thérèse. Thérèse bien avant FONGIP moo nekkoon case des tout petits.
Wallaay ndeysaan.
Bi muy nekk case des tout petits, période boobu am na ay seex.
Dëgg la.
Période boobu am na ay seex. Mu def ci liggéey bu am solo ci case des tout petits. Si Si bu ngeen fàttalikoo, am na benn dame bu jóge woon extérieur, yoroon benn oto nouveau modèle yi génn, defoon accident sur la VDN, moom ak doomam ak ay doomu sëram, toute une famille yëpp ay xale.
Dëgg la.
Thérèse moo leen taxaw woon parce que période boobu moo nekkoon directrice case des tout petits. Mu jóge fa dem FONGIP. FONGIP, ñun commerçant yi xam nañ si dara ak ñeneen ak ñeneen. Tey ñuy def foire ak yooyu, da leen doon dem ñu leen jàppale. Ñu ci ëpp ñu naan ab Thérèse xaalisu nguur gi la doon jël ba ci dabaay bu Armand Ndiaye, foire bi nga xamante ne defoon na ko.
Kaay ma jaay la.
Kaay ma jaay la, effectivement. Thérèse am na boo xam ne moo nekkoon marraine bi. Ba Thérèse diggoon leen di leen financer, mais dabaay bi ma ko mujjee dégg dafa ne financement yooyu gisaguñ ko. Peut-être que dugal nañ ko, genre yooyu noonu. Xam nga tey kooku booy dimbalu lu bari da ngay weex dunk. Tey jii nii Cheikh Bara nee na Thérèse am na immeuble buy jar 1 milliard ak lu teg.
Allahu akbar.
Am na ay terrain, waaye itam su ngeen fàttalikoo fan yële ci ginnaaw, Clédor Sène ñëw na fi nga xam ne mooy ancien aéroport, ànd fa ak Dame Mbodj, def fa benn décentralisation boo xamante ne da doon xool gox-goxaat yi, di lim ñi am ci terrain yi foofu, lim ba lim ki nga xamante ne mooy Farba Ngom, lim ñu baree bare.
Mais Yacine, dogguma la de, mais est-ce que xam nga ne Thérèse, elle n'était pas contente ci régime bi? Bokkoon na ci frustré yi.
Si.
Parce que li mu liggéey ak li mu am bokkul.
Du benn.
Waaw.
Thérèse boo xoolee sax ba dernier moment, ca lañ ko falaat leneen.
Bien sûr.
Boo xoolee bi Macky Sall di waajal lañ ko faral leneen, te man pour man Thérèse mënoon na gën a am leneen lu gën a fort.
Mais bien sûr, parce que dafa bokkoon ci élèves et étudiants yu APR yi.
Parce que jigéen la. Effectivement. Jàmbaar la. Boo xoolee Cheikh Bara, photo bi ñuy génnee naan Thérèse bi muy fay chambre 35 000. Boo xoolee yaram bi belliwul woon noonu. Boobu noyyeegul ci xaalis gi. Bamba, ku noyyi ak ku noyyeegul sa xaalis, c'est pas la même chose.
Dëgg la.
Boo xoolee Thérèse bii nii ak Thérèse bu yàgg 12 ans après ak 12 ans avant, c'est diamétralement opposé. Tey ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara, soo xoolee fan yee si ginnaaw toogoon na fële nga xam ne moom mooy ci Walfadjri. Alors ne moom jotul convocation. Mu ne sëgam ne dañ ko convoqué, donc xam nga ba da doon leeral ci nit ñi, mu ne gisuma benn convocation. Ba ñëpp jàpp ni semaine passée la presse demoon nañ dikk, gisuñu dara. Donc ñu ne peut-être que convocation bi ñëwagul. Sànq lañ jot message boo xam ne ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye convoqué demain 10 heures fële nga xam ne mooy dikk, après avoir affirmé que Thérèse Faye Diouf, ancienne ministre, est enrichie de manière douteuse en 12 ans. Outré par des accusations, Thérèse Faye Diouf a porté plainte l'affaire en justice. Ci li nga xamante ne tey jii tuumaal na ko koppar gi mu salfaañe, bâtiment yi nga xamante ne am na ko, immeuble bi nga xamante ne am na ko, ak ay terrain ak leneen ak leneen. Léegi tey jii wax ba diffamer nit dafa yomb.
Bien sûr.
Teg dara ci ndodd nit te amul dafa yomb. Waaye aussi ñu bari dañuy taxawee taxawaay boo xamante ne nguur na def liggéeyam. Bu fekkee ni Cheikh Bara dafa tooñ, na nguur def liggéeyam. Xam nga bu boobaa tey jii nii régime bi warta mën a am parparloo, parce que ministre des ministre ministre nu mu tudd, ministre de la justice, Ousmane Diagne, démb li mu wax fële ca ICAT, fële ca SICAP Diamniadio, dégg nañ ko. Réforme ak yi nga xam ne moo jëm ci wàllu modernisation de la justice sénégalaise, kaso yu ñu war a tabax, tey jii mandat dépôt, longue détention, naka la ñuy mën a def tey jii nii ba àq ak yelleef war a mën a am ci doomu aadama gi. Waaye itam du tee itam wala du ñàkk jamono gi ñu toll, ñi nga xam ne dañ leen di jiiñ te defoo, ñi nga xamante ne dañ leen di laale te defoo. Mais kuñ ci def naka sudul noonu tey jii nii, mais nañ dem ci yoon ñu xool fu dëgg bi nekk.
Très bien Yacine.
Aïchatou.
Voilà, Aïchatou, ah Bamba du côté de Paris. Maa ngi kontaan ci moom. Sunu PDG.
Kenn du moom.
Wax ne ndekete Aïchatou mi macha Allah.
Ah.
Wala cat ah. Alors j'aime bien ñu waxtaan itam ci côté boobu. Yacine, dañuy ñëw ci loolu. Cheikh Bara Ndiaye, parce que sànq yaa ngi wax rek, moom laa nekkoon di la ko wax. Je disais tout à l'heure que régime bi lee du protéger kenn. Képp koo xamante ne bi yaa ngi toog ci télé mbaa ci rajo di joxe ay information, joxeel information yu leer, lu ko mooy.
Da nga ko naan clair, net, concise, moom lañ lay jàngal.
Waaw.
Clair, net, concise.
Ëllëg ci sa biir mën nga koo rëcc, parce que ku yaakaar ni, parce que bu njëkk itam daan nga porter plainte, du mujj fenn. Parce que boo dee xool l'affaire Doro Gaye bi rek, nee nañu waa ji porter plainte, porté woon na plainte bien avant ci biir régime Macky Sall.
Macky Sall.
Amul suite.
Ma jox la ci benn info, doguma la. L'affaire de Doro Gueye, bi ñu changé DG bi nekk nu mu tudd impôt et domaine. J'ai reçu une information en disant que Dora dafa demoon ci suuf pour jéem a xool fu dossier bi toll, pour ñu mun ci weñ loxo wala ci mun wala ñu mun cee teg loxo.
Teg loxo.
Léegi par la suite ci la Zakaria Sow, moom mi nga xamante ne moom mooy homme d'affaires bi, te aussi Zakaria avait des clients yoo xamante ne tey jii, ça dépend, yow Bamba di la jaay, may jaay Amina, ngay jaay keneen. C'est-à-dire que business la, dañuy business ante rek. Tey jii boo ma dóoree, man tam damay xool nu may def tey jii ba daaneel la.
Dëgg neex.
Léegi bu mu demee foofu nag, Zakaria ne xaaral ma tenté waat ak nouveau régime bi. Te ñëpp xam nañ ne Doro dañ ko doon tudd ci Adji Sarr, Ousmane Sonko. Ousmane Sonko patriote.
Waaw, moo jëndoon kelew 10 millions bi, on se rappelle de ça. Alors Yacine, Cheikh Bara Ndiaye, l'affaire Cheikh Bara, bon, c'est un peu désolant quand même en tant que yéen patriotes yi ñu leen di convoquer dikk, nan nga ko jàngatee?
Waaw, loolu mooy li borom réew mi wax rek. Jub-jubal rek.
Jubbanti.
Waaw, ñoom nekkuñu fi di kalan wala ñuy comploter, ñoom lépp dañ koy teg ci yoon. Parce que affaire de Bara Ndiaye. Bara Ndiaye, bien vrai que ñëpp xam nañ ni patriote bu mag la. Mais du moom ak état bi, moom la ak 13.
Effectivement.
Waaw, moom la ak 13, parce que dañoo toll foo xamante ni ak régime bi fi nekkoon ak ñi nekkoon ci régime bi, li ñu yor dafa jaaxal Sénégal yi. Te ñoom, nan laa la ko mën a expliquer sax, ñoom maanaam seen am-am tolluwul foofu. Bara Ndiaye tamit citoyen la.
Bu am problème ak mbokku citoyen.
Merci, citoyen la bu am problème ak mbokk citoyen, parce que aussi tamit Jomaay moo génn joxe information boo xamante ni lu waay am, soit que nga def ko sa turu doom wala sa turu sœur wala kenn ku la jege, na nga ko annoncé te doo ci feeñ. Bara Ndiaye nag.
Bara moom daa feeñ.
Waaw.
Daa toog ci digg télé bi wax.
Waaw, dafa toog, moom nëbbatuwul. Moom nëbbatuwul parce que li muy def da koy def ngir Yàlla te Yàlla tax. Moom dafa xool Sénégal metti gi mu metti, ah, ak li ci nekk moo tax mu génn wax li 13 am. Te 13 nag, ku xool démbam xool tayam aussi tamit, xam nga.
Da nga koy fekk ci de Bara.
Non, du question, parce que tamit xam nga
Changement bi quoi.
Bara suba lay dem de.
Mais amul problème.
Da nga bëgg a ànd ak Bara.
Mais suba lay dem.
Non, Yacine day dem assister.
Parce que gis nga nit boo diffamé nga teg say nga teg li nga xamante ni, ah, yoon la, da ngay dem ñu poser la question réponse la rek.
Question réponse la.
Question réponse la. Li mu wax fan la ko teg? Am na preuve, mu génn preuve yi. Mu génn preuve yi. Loolu amatul problème.
Moom moo laajoon ne nañ ko porter plainte sax, moom moo ne waxoon ne li su amul nañ ko.
Si Parce que gis nga Aïssatou, nit boo ñemee fi nga jëm, doo ragal, doo tiit. Bara Ndiaye li mu wax, man seetaan naa ko, gis naa ko, daf ko teg fu leer. Dégg nga, fii xanaa ñi ragal, mais ku ci nekk rek xam nga koo jege koo xamante ni lii mu yor nii, ñun suñu alal la, du seen alal, ñun ñoo ko séddoo seen biir. Mais bu demee wuyu, buñ ko posé ay question mu tontu, ay preuve am la yor, mais na teg ay preuve am, jeex na tàkk.
Kon yow yaa ngi boole, am na ñoo xam ne enrichissement illicite yaa ngi boole.
Man ku ma gis ma boole la, ragaluma loolu.
Yu Bada da ngay boole ñu neexal la.
Man ragaluma loolu. Ku ma gis nga yor alalu askan bi, en fait askan dëkk bi moo metti.
Dañoo sonn.
Parce que loolu ñu séddoo noonu, milliards yooyu Terrain yi, buñ ko defoon tey jii, terrain yooyu, pourquoi pas mënuñu koo tabax ay entreprise, jeunes yi dem liggéey ci.
Ci yoon.
Ah, bu ko defee chemin bi dina wàññeeku.
Xam nga Sénégalais la.
Mais Ñi ñàkk ñooy ñàkk.
waa amay am, ñi ñàkk. Même système boobu la.
mais Baadoolo yi ñooy gën di sonn.
Effectivement.
Yaa ngi dégg? Ah, riche yi di gën di riche. Te loolu dafa war a jeex Sénégal ak régime bii nii. Li Sonko wax rek, ku lekk di nga gokki. Ñoom yàkkamte wuñ dara. Tempo tempo la ñuy def, piano piano. Waaw, Cheikh Bara Ndiaye nag moom, xam naa lii dara du ko fekk. Fii lañ toogee wax ko fii la ñuy toogaat démentir ko ni jàmm rek lay am, parce que Bara Ndiaye mi ma xam, nit ku dëggu la, kilifa la, du wax lu ko leerul.
Pour dina ci génn daal.
Da ciy génn ak jàmm ak salaam.
D'accord, en attendant ñu nuyu Amina, comme ni ma ko waxee léegi.
Tu es en retard.
Billah, maa ngi jégalu bu baax a baax ci retard bi, yoon bi moo xat nag, embouteillage bi. Mais maa ngi kontaan bu baax a baax, maa ngi leen doon suivre, mi ngi nice, macha Allah. Aïssatou, kontaan naa ci yow. Namoon naa la.
Maa la raw puce.
Mi ngi doo Yacine. Ci loo ne?
Maa ngi nii, maa ngi nii, gis naa la sa noir doré.
Alors Merci beaucoup Amina, je pense que ak yow dinañ développer ci kanam ak ay côté point people yu bari. Donc ak yow, en attendant ñu persister ci li ñu doon wax, Aïssatou. Voilà, ci côté toujours li nga xamante ne bii rek moo nar a xew. Donc on attend beaucoup de surprises suba. Est-ce que Bara Ndiaye fi mu jëm fa la Adama Faye nekk?
Non, Adama Faye mi ngi section de recherche gendarmerie Colobane, caserne Samba Diéry Diallo.
Garde à vue.
Waaw, garde à vue foofu la nekk.
Oh.
Cheikh Bara dig la jëm division des investigations criminelles. Fa la jëm suba à 10 heures incha Allah, te Feeling Dakar dina ko topp.
Dina ko topp.
Waaw, ba mu sës.
Gis nga ne dina ci génn yow.
Ah.
Waaw, des preuves rek quoi.
Waaw, parce que dañoo nekk si nguur goo xamante ne je peux dire que nguuru xale la. Diomaye, Sonko ay xale lañ. Président jeune lañ am. Waaye aussi tamit police teg réforme. Man ouverture clôture bi ak clôture bi yëpp ñu ngi woon Diamniadio. Mais la ma fa jot a dégg ci ouverture bi, son excellence wax ko, ah, police bi kat changement dina ci am. Li ma si jot a dégg démb, ministre de la justice wax ko aussi tamit, espérons que tey bataaxal bi nga xamante ne démb wax nañ ko ci Diamniadio, dinañ ko jox son excellence, de ce fait que dinañ mën a juste tranché justice ci li nga xamante ne tey moo jëm ci jub jubal jubbanti bi.
D'accord, alors.